Kuy jàngeen jëf, dal leen na jàmm bismila ci xibaar yi. Gën a ca fës, Alkali Cissé rob nañu ko ca réew ma Arabie Saoudite. Avocat bi di maître Abdoulaye Tine moom moo ko dëggal, di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Abdou Elinkine Diatta naka noonu moom tamit ëllëg la ñu ko war a rob ca Mlomp di fa mu bawoo. Njabooti secrétaire général autoproclamé bawoon bu MFDC nag mi ñu fàtt, mujj nañoo am kayit bu leen di may ñu dal di rob kii di Abdou Elinkine Diatta ëllëg. Banda Diop di maire bu Patte d'Oie la ñu wax ne randal na 28 million ci suñuy koppar ca kees bu mairie ba féete foofu ca perception ba, te amu ci benn délibération. Conseil municipal yi nag yu mairie bu Patte d'Oie ne du yombe noonu, faw mu indi ci ay leeral. Afrique, 100 boo jël 87 ci ay tout tànk daanaka jàngaluñu leen, ñi ci jàngal namit daanaka njàng bu mën lañ leen jàngal. Banque mondiale moom moo ko xam ne. Ci ñaareelu pàcc xibaar yi, tàggat yaram ak Malal Diagne Junior. Asalaamaaleykum. Dañ koy tàmbale kii di Alkali Cissé bi nga xam dañ kaa mujjee rob foofe ci Arabie Saoudite. Foofu nag dañ ko tëjoon ci mbirub njuuj njaaj. Tey nag mu am ci teewaayu consul bu Sénégal foofu ci Arabie Saoudite ak ay doomu Sénégal yi fi ne, waaye tamit ay njegeñaale kii di Alkali Cissé ñëwoon fekke ni nu mel. Dañu déglu leerali avocat di maître Abdoulaye Tine, ñu déglu ko.
Mën naa leen biral ni suma client Alkali Cissé mujj nañ ko rob ci arjuma bi tey fële ca Arabie Saoudite, ca Jeddah. Bañ koy rob nag, am na ñi ko teewe woon, autorité sénégalaise yi ña nga fa woon, muy consulu Sénégal bu nekk Jeddah, mais également ay Sénégalais, ay Saoudiens yi nga xam ne ñëw nañ fekkee si loolu. Suñu sañoon, néew Alkali Cissé dañu koy delloo si fii Sénégal, wante daanaka diir bu mat weer a ngi nii ñuy jéem a fexe, wante ba léegi pexe yooyu nga xam ne moom la nguur gi ak maanaam consul bi doon jéem a def antuwul. Donc finalement dama jàpp ni lu mat weer ñuy néggandiku, donc finalement dañu obligé accepter situation bi nu mu demee. Et finalement aussi peut-être le fait que Alkali Cissé moom jullit la woon, loolu mën na nekk source réconfort.
Keneen tamit ki nga xam ne war nañ ko rob ni ki gannaaw suba sax lay doon di dimanche, di Abdou Elinkine Diatta foofee ca Mlomp di famu bawoo ca département bu Bignona. Njabootam nag mujj nañoo jot li ñuy wax certificat d'inhumation, di kayit bi leen di dimbali ñu mun ko ñu am droit ñu daal di ko rob gannaaw nag autopsie ñetti néew yi foofee nag. Bu Abdou Elinkine Diatta nag, ñoom ñett ñëpp amal nañ ko tey ci suba. Abdou Elinkine Diatta nag nekkoon secrétaire général autoproclamé bu MFDC, dañ ko faat ci ab cérémonie boo xam ne dafa demoon ci wàllu caada. 9 waxtu teg na 9 simili.
RFM, rajo askan wi.
Ñoo waxtaane mbiru scandale foofe ca mairie bu Parcelles Assainies. Collectif bu fa taxaw nag ngir aar intérêt wu doomu Parcelles Assainies nag ñëwaat ci mbiru conseiller yi nag ñoom nekkoon tey jile ci conférence de presse ne kii di maire bu Moussa Sy moom sax dafa mujjee tàggoog directeur de cabinet boobee ñuy joxar bi baaraamu tuuma ci dossier boobee. Ñoom nag di joytukat yi, ñoom ba tey ñu ngi wéy daal di wax ne am na loo xam ne ba tey dafa desaleer ci mbir mi. Leexaleeg ndongo ka.
Ak fi yëf yi tolloog xibaar yi siy jëpp, kii di maire bu Parcelles Assainies, ñu mën a laaj nag ndax dafa yëg ni li nu koy jiiñ nag ni dafa taq ripp ci scandalu bourse d'études yi. Dafa jàpp ni mi ngi bëgg a doon lu sérieux jëm ci moom ak directeur de cabinet am. Ñii du collectif bi saytu nag lépp luy intérêt yi Parcelles Assainies ni Moussa Sy ak ni muy doxalee, la mu ci jublu moo di jaxase bopp yi ak gëlëmal xel yi ba lépp bañ a leer.
Ecoala ba ma recevoir wax na ne moom ba tey ji mooy directeur de cabinet. Ecoala dafay bokk suñu conseil municipal en tant que directeur de cabinet. Donc bu mu jéem a jafandu ci loolu, su génnee arrêté boppam nag wax ko, moom la engagé, mais Parcelles Assainies xam ne ne Ecoala mooy DCM. Mu ngi wax ne amul convention boo xam ne lié na mairie bi ak OPEF, parce que tey ñoom document yeen amoon yëpp yu ci bari lakk nañ. Lettre de bourse yi ñuy joxe, bind na ci lu leer que OPEF est en partenariat avec la commune des Parcelles. Donc ñoom la ñu def xam nañ ko. Et puis commencé nañ di tiital ñi nga xam ne dañu nekk ci coow li, di leen muter ay désensablement, ñii ñu téye seen i salaire. Tey sax nee nañ OPEF bi génne nañ ko ci mairie bi. C'est un aveu de taille.
Bu ñu laal dara, nañu bàyyi ñi war a gëstu ñëw gisal seen bopp.
Bu nu sukkandikoo ci Mamadou Gueye di vice président commission finance ca maire bu Parcelles Assainies, mu ni collectif bi nag dina gën a ubbi ay gëtëm, ndax nee nañu ñi ngi taxaw nag di xaar Moussa Sy mu àddu jëmale ci li ñu koy tuumaal.
Ñoom aussi ñu ngi organiser wu. Dafay préparer rek pour mën a génne wax. Maa ngi koy conseillé, sama xarit la, bul wax parce que boo waxee rek gën a dugal sa bopp.
Moom Moussa Sy ñu daal di jokkoot moom ci téléphone, waaye taxul mu daal di bëgg nag tontu suñuy laaj. Kii di directeur de cabinet mit di sàkku ngir ñu xaar ni jëmmi jamono ngir mën koo woowaat. Ndongo Ka, Parcelles Assainies, RFM.
Ndongo Ka, beneen mairie bu scandale am muy bu Patte d'Oie, ndax foofee dañoo wax ne kii di maire bi di Banda Diop dafa décaissé 28 millions ca keesu mairie ba nekk ca perception ci amu ci benn délibération. Conseil municipal yi foofu nag ne mbir mi du yombeel noonu, faw mu indi ci ay leeral, Abdoulaye Diop.
Dara doxatul diggante conseil municipal bu Patte d'Oie ak maire boobu lépp bokk moomeel la fa jaar di ab koppar gu takku gu ñu génne ca kees ga te conseil municipal ba yëgu ko. Farba Diène Sarr, conseiller municipal ca commune bu Patte d'Oie.
Fan yi passé def na 21 fan ak benn, maire dafa oote woon projet wu délibération. Bi ñu ko àndee, conseil municipal bi xool laaj ko lan la, mu ne dafa génne woon 28 millions ci tabaski bi, séddale ko population. Léegi ñun bu ñu gëstu gis ne délibération conseil municipal bi amul pour def loolu. Ñu xoolaat gis ne commission bi nga xamante ne mooy commission sociale réunir wuñu.
Si ginnaaw si la maire bi doogaay xibaar conseil municipal ba.
Bi xaalis génnee ba pare nag mu oote waat, loolu nee na tabaski bi loolu bi xaalis bi génne mu oote waat pour ñu defal ko régularisation. Te ñun jàpp ñu ne régularisation am na ci code des collectivités locales, amu. Donc bu ñu ñëwee, conseil yi jël seen responsabilité, xool ba xool xam ne kii kat li mu bëgg a wax ak li mu def am na lu ci leerul.
Bi lépp doxalin, conseil municipal bi jàpp ni leerul benn yoon. Farba Diène Sarr.
Lënc lënc sax amul, dafa lëndëm, dafa lëndëm parce que kenn xamul nan la doxale xaalis bi, fu mu dugg xamuñu ko. Nee na moom moo ko séddale. Nan lañ ko séddalee? Dégg naa ay enveloppe lañ doon jël def ci 25 000, 30 000, jox ko seeni nit wala ñu leen neex. Ñun ba fi ñu toll xamuñu. Lu ñu bëgg daal mu leer mooy suñu 28 millions yi nga xamante ne askan bi ñoo ko moom, muy askanu Patte d'Oie, dañoo bëgg la maire leeral.
Conseil municipal bu Patte d'Oie, suñu sukkandikoo ci ki ñu jokkool, dina saisir percepteur municipal bi niki noonu autorité administrative yi ngir fexe rek ba leeral bi le mbir.
Abdoulaye Diop, jëm nañoo jokkoo ak maire bi di Banda Diop, waaye mujjulantu kenn sax ci ñi ko jege nee nañu ci jamono jile newul ci mim réew. 9 waxtu teg na 8 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Fexe ba jële fi xokkatal yi ñu koy yu soxna yi di dund. Jigéen ñi nag yoo xam ne dañ leen a formé ci wàllu médias sociaux, ñu ngi ci ngir fexe daal ba kàddu yooyee di fës ci internet bi. Projet bi nag ñu koy wax Avec elle. Li ko tax a jóg mooy fexe ba jigéen ñi amay jumtuwaay yoo xam ne ñoom seeni bopp dinañ ci gën a tàggatu bu baax a baax. Juma Juuf.
Avec elle, benn projet la ngir jox ndaw ñu jigéen ñi ay capacité yoo xam ne dina leen tax ñu def ci réseaux sociaux yi ay activités yu am njëriñ. Loolee ñu ngi koy amal ci ay journée de formation. Jali Badiane moo nekk ki indi projet bi.
Formation bi dañ leen di jàngal nu ñuy utiliser réseaux sociaux yi pour mën def ay actions de plaidoyer, ñu mën a fexe maîtriser réseaux sociaux yi pour que seen action yooyu ñu def sur le terrain ñu mën ko reproduire sur les réseaux sociaux, parce que ñëpp xam nañ ne réseaux sociaux yi day joxe visibilité.
Mu nekk benn occasion ngir rek gën a ñaax ndaw ñu jigéen ñi ci impact bi réseaux sociaux yi am ba mën a tax ñu def attention ci liñ ciy dugal.
Problème yu bari dina wàññeeku, parce que soo gisee lu tax internet nekkul endroit bu sûr, ñu bari jàppee ko comme loo xamante ne nii amul kaaraange, c'est parce que xamuñu ni am na règle yoo xamante ne nii, am na configuration yoo xam ne soo ko defee di nga protéger sa bopp, protéger sa compte, protéger aussi ñi la wër. Il faut que ñu sensibiliser leen pour loolu ñu bañ ko def, parce que internet dafay garder, dafay stocker. Loo si def aussi daf koy stocker. Gis nañ ko fi ay cas yoo xam ne dañuy dem ba dañuy dem suicider wu parce que dañuy sonn ci pression boobu noonu ñu leen di teg tout le temps.
Mu nekk bésu formation bu am njëriñ pour kii di Awa Sow.
Xaw moon les risques que je prends su ma posté, ñan ñoo may suivre ak aussi comment poster. Loolu noonu yëpp, paramètres yooyu noonu yëpp masuma koo jël en compte, alors que en réalité mën naa si am ëllëg loo xam ne du ma neex.
Projet bi nag ñu ngi koy amal ci diirug benn at. Ñu jagleel ko ndaw ñu jigéen ñi jàpp ci 18 jàpp ci 25. Dinañ amal ay tournée ci biir réew mi ngir ne gën koo wasaare.
Gajak gox la bu nekk ci département bu Fatick. Foofe nag yegg si fa métti la def ndax ni mu làkkatoo askan wi. Foofe nag li ñu bëgg mooy ay piste de production yoo xam ne leen di dimbali ba sax pont Ngir ñu mën a yegg ci yenn gox yi foofee ca commune bu Diarère. Aminata Goudiaby.
Gadiack ci xayma nee ñu ña fa yeewoo toll nañ ci 2000. Village la boo xam ne nag ci commune bu Diarère la bokk, waaye dugg fa wala nga génn fa yombul dara ndax nu mu enclavé. Situation bi nag nee ñu bu nawet jotee lay gën a tar ci askan wi, ndaxte dafa am ak déggu nekk ca buntu dëkk ba. Léopold Amath Kama Gadiack la dëkk.
On dépend, dañuy dépendre ci Diarère, mais bu tawee oto mënul jógee Gadiack dem Diarère, oto mën a jógee fii dem Fatick. Foofu la ñu bokk, fi nga bokk yaakaar fa, te boo amee soxla mënoo jël oto dem fa. Donc day indi problème. Bu dee ku wér la mën na dox, waaye ku feebar te amul oto mënu fa jaar. Xam kooku bu nawet bi jotee oto dootu fa jaar. Même boo waree dem ci xew wala nga dem war a dem feneen, te balaa nga dem da ngay xuus ci ndox bi.
Thérèse Faye moom itam mi ngi yuuxu wàllu, ndaxte moom mooy meeru Diarère nga xam ne fa la Gadiack fekk baax.
Li nga xam ne moo fiy jafe-jafe tey mooy lii ñuy woowee biibil. Képp ku dëkk ci zone Diohine ak li ko wër, muy bu tawee ba dëkk bi am ndox ba bëri, kenn mënut a jóge Diohine dugg ci biir dëkk bi. Du oto du nga mun a dox, saret nga koy mën a defee.
Ñu ne nag bu ñu sañoon ñu defar ab piste de production ci diggante village bii di Diohine ak itam bu Gadiack, wala sax ñu defaral leen ab pont ci buntu dëkk boobee. Loolu nag la ñu jàpp ne mën naa lijjanti problème bi ba mu jeex tàkk. Ñoom nag ñi ngi ciy woo ñi nga xam ne ñoom ñoo di autorité compétente yi.
Ñu doon ñaan nag PUDC ci programme yi nga xam ne reprendre nañ ko, ndem am nañu yoon boo xam ne jóge na Fatick ñëw ba Diohine, bu ñu mënoon amaat beneen piste boo xamante ne day jógewaat Diohine relier fi nga xam ne moom mooy Gadiack, zone boobu nga xam ne day bëri ndox, dinañ fa mën a am ay pont yoo xam ne kenn dootul am problème.
Ñu ni solution bi nag lu war a gaaw la, ndaxte jigéen ñi ñoom ñoo gën a sonn ci situation bu ni mel, rawatina jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo wan lor. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Opération tabaski bi weesu bi ñu wax ne lajj na, ministre bu élevage nag nee na ñoom seen responsabilité moom daanaka newu ci. Samba Ndiobène Ka nag moom ñi muy jox baaraam tuuma moom mooy opérateur yi. Tey nag mu ngi woon ca Richard Toll ci ab assemblée générale bi nga xam ne sàmmkat ñoo ko fa doon amal. Modou Diagne.
État def na li mu war a def, waaye kanta indi leen 1000 xar wala 100 xar, mais loolu du suñu cër.
Ay weer gannaaw ba ñu amalee feetu tabaski bi, jëwriñ ji ñu dénk wàllu càmm gi di Samba Ndiobène Ka génn ci tekkaaral gi mu nekkee woon, daal di setal boppam ci tuuma yi ñu gàlloon ci ndodd gi. Moom mi nga xam ne dañuy jàpp ne li waral opération tabaski bi jaarul ci yoon ci moom la jógee. Tuuma yooyu tax ba muy jóg di xam leen ni faute bi yëpp ci opérateur yi la, waaye nguur gi engagement yi mu jëloon yëpp daal dina koy respecté.
État li mu moom mooy yombalal ka nga xam ne mooy jënd su ñëwee mu nekk dans de très bonnes conditions. Waxuma nag la sécurité à travers la police, la gendarmerie et même les douaniers. Yow mi nga xam ne yaay jaay xar, yaay xool ne daaw jënd nga 1000 xar, jaay nga 1000 xar, kon ren da nga jënd 1500, wala jënd nga 1000 xar, jaay lu 40, nga perte presque 60,000, kon ren du la jaral. Lu tax mu suñ cee addu? Parce que dañoo gëm lu ne am na xëy na moment buñ koy waxee.
Jëwriñ jile mi ngi sàkku si ñii di sàmm ñu daal di gën a jox gëdd lii di élevage intensif wala semi intensif, waaye tamit daal di favoriser lii di culture fourragère.
Culture fourragère léegi dafa nekk loo xam ne neex na xarit. Waxuma que ngeen bàyyi l'élevage extensif, mais dans la mesure du possible il faut aller vers l'intensif ou le semi-intensif, parce que loolu leen mën a génne ci ndóol ak coono.
Moom mili mi nga xam ne ni dana def lépp lu mu mën ba daal di joxaat gëdd lii di culture fourragère bi. Loolu sax moo tax ñu daal di tànn thème journée nationale élevage bi ren, muy naka la ñuy def ba promouvoir lii nga xam ni mooy culture fourragère yi, ba ndaw ñeeg jigéen ñi ñëpp daal di si mën a gis seen bopp. Mu nekk bëccëg boo xam ne nar nañ ko amal bu ñu sukkandikoo si moom mile fee sa Kanel la. Mamadou Diagne, Richard Toll, rajo Futurs Médias.
Ak RFM kumpa jeex na.
Banque mondiale li mu wax mooy 100 boo jël 87 ci dundu Afrique ci ay tout tànk daanaka ñàng moom amuñu ko, ñi ko sax am ñàng bu bon lañu daal di am. Lii nag waral ba Global Partnership for Education di ab ONG bu lëkkaloo nag ak ñii di waa Banque mondiale ngir ñàng mi, waaye tamit fekkee woon ko artiste bi di Youssou Ndour, jot nañu signé ab convention ngir fexe ba njàng mi doon njàng bu ànd ak qualité. Fekkee woon na boobu la signature de convention, Omar Mbow.
Njàngum xale yi fii ci Afrique dafa tembe. 100 yoo jël 97 xale yi ci bile continent seeni njàng dafa sooxe. Alice Albright bu Global Partnership for Education di ko mettitlu.
Risque bu rëy la ñuy bàyyi lu tollook ay millions doomu aadama ñu bañ a dem jàngi. Afrique nag bokk na ci dëkk yu gën a ñàkk éducation. Weer bi ñu génn rekk, Banque mondiale siiwal na ay résultats yu bees yuy wane ni 87% ci ay ndawam yi toll ci 10 at mënuñu sax jàng mbaa bind ci nasaraan.
Ni comprendre une brève histoire simple.
Njàngum xale yi fii ci Afrique nag bu soxe du nen.
Lu ko waral nag bokk na ci li seeni réew sori, jàmbarloo ak fitna bu bari.
Njàngum xale yi nekk li ko yitteel, roi di mbalax Youssou Ndour ne yàgg na teg ay mbir ngir jàng bi ba ñu soxe.
Ci 1983 organisé woon naa fi tournée boo xamee ni que maa ngi ko jagale woon éducation nationale. Mieux, sama woy yu bare mi ngi wax ak xale yi, di wax ci wàllu éducation. Donc éducation mooy loo xamee ni que, comme ni ko sunu kilifa Nelson Mandela di wax, moom mooy gànnaay bi gën a wóor pour développer.
Convention boobu Global Partnership for Education ak Youssou Ndour xaatim nag, jëlee fi njàng bu soxe mi ci ni mu gën a gaawee moo ko tax a jóg.
Malal Diagne Junior, maa ngi la nuyu bu baax a baax.
Maa ngi la delloo nuyu bu baax a baax, Alaaji Seydou.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
RFM Sport.
Tàggat yaram tey moom da nga jëkk ci sëriñ, macha Allah.
Ndax nga damay waaj a bàyyi tàggat yaram ngi dem nekk oustaz.
Waaw, tem de tey moom vraiment ko tàmbale ak basket.
Acca, basket bi noo def 3-3 ca Coupe du monde ba. Sénégal nag, Isaac moo ko ca teewal. Nga ña nga xam ne ñoom ñoo di ñaari équipe yooya nag, ña nga ca di waajal bu baax a baax ngir nag mën a dem ci quart de finale. Jigéen ñi ñoom seen yëf yemb na, mu des góor ñi ñu war a longante ëllëg ak waa école polytechnique bu Portugal. Aïssatou Seydi ñu ko ne madame Diop mooy directrice école ba, nekk itam quatrième vice présidente ca fédération basket ba, moo nuy xabaar fa gaa yi toll ci liggéey ba.
Vraiment, entrée bi moom baaxoon na parce que ñoom ñaar ñëpp gagné woon, gagné nañu. Ay équipe bi mag leen dajal. Jigéen ñi ñoom assuré nañ seen quart de finale ndax gagné nañ deux matchs. Mais góor yi nag ñoom dañu gagné benn match, perte benn match. Mais suba nag impérativement il faut ñu gagné seen benn match pour mun a qualifier quart de finale. Jigéen ñi aussi sensibiliser nañ tamit pour ñu mun a jël première place bi. Première place ak deuxième place mooy joué wu. Donc briefing ne leen pour ñu reyante quand même pour jël première place.
Nan nga gisee niveau compétition bi?
Niveau bi moom c'est très élevé ndax ñëpp a ngi, donc le niveau est très élevé te ñu si bëri ñoom dañ koy pratiquer déjà ci seen dëkk ci Coupe du monde. Du doon lu yomb quoi niveau bi. Loolu moo taxoon man aussi au niveau du Sénégal mu defoon benn tournoi depuis 2 mois ñu ngi fi pour nga xam ne bu ñëwee ñu mën a faire face à ces grandes équipes.
Nu waxtaane basket bi à 5 danañu final suba Coupe du Sénégal si jigéen ñi ne Marius Ndiaye lay amee. Waa AS Ville de Dakar no ca finalu ak waa Saint-Louis Basket Club. Diourbel, ligue régionale ba amaloon na ab tàggatu ngir daal di jox ay entraîneur foofa ay lijaasa. Am nañu léegi licence D bu CAF bi. Mayacine Mar ak yeneen i kilifa ñoo leen jàngal ba nu mokkal. Babacar Diouf ci indi xabaar.
Seen lim toll woon ci 28 ñu doon def formation pour am licence C ci wàllu entraîneur. Ñoom fi mu nekk nii mën na leen di jox équipe bu nekk ñu fu entraîné ko. Lii nag nekk jumtukaay boo xam ne nii day tax ñu développer sport bi ci diwaanu Njaareem. Ki ko xamle di Abdoulaye Fall, moo di président ligue régionale de football.
Ñu war ci former ñi nga xamee ni tey ñoom ñooy peut-être nank football bi fii au niveau de la région de Diourbel, ñi nga xamee ni ñoom ñoo war a aussi former xale yi pour ñu mën a pratiquer football fii au niveau de Diourbel. Li ci toppaat mooy ñi ngi essayé amaat beneen formation pour licence C.
Mais football bi kenn du ko mën a développer ci diwaan bi tant que defaruñu stade Ely Manel Fall bi nekk ci diwaan bi. Ki ko xamle di Mayacine Mar, moom mooy directeur technique national bu football.
Ñàkk fooy jogante dafa xaw a métti. Et loolu gis nañ ko ci Sonacos, parce que en fait Sonacos joué na atam lëmm boo xam ne joué ko ci public am. Et loolu également aussi nekk na condition bi tax également aussi contre performance bi am. Je crois que loolu war na nekk jàngat pour waa Diourbel yëpp. Ñu war a mobiliser wu effectivement pour que terrain bi ñëwaat. Et je pense que Ablaye Fall wax na ci léegi, am nañ ci ay certitudes yoo xam ne effectivement que état bi dina ci dugal loxoom.
Abdoulaye Fall ak Mayacine Mar nekkoon di tëj li nga xamante ni moo di session de formation bi nga xamante ni dañ ci doon former ay entraîneur football yoo xam ne ni ay góor ak i jigéen ñu ngi ci woon. Diourbel, RFM, Babacar Diouf.
Yu entraîneur yooyu Seydou am na ca bu nu noppee. Mayacine Mar wax na si Coupe du monde xale yi muy Sénégal bi war a laale ak waa Japon. Ñoom nag qualifié nañ ba noppi ci huitième de finale, waaye léegi ñu war a jeexal liggéey bi ngir jël pay ngir nag am ñaareelu pàcc bu gën a neex. Mayacine Mar ci liggéey xale yi wane foofa ca Japon.
Oui, mais je pense que c'est les féliciter et les encourager. Je crois que la prestation des U17 dans la compétition des U20 montre encore une fois qu'au Sénégal, en tout cas, nous avons de jeunes talents, nous avons de bons footballeurs.
Et ils sont en train de le montrer en tout cas dans ce Coupe du Monde là. Et saluer surtout la qualification au prochain tour.
Dañ ci ñëw, njuumte la, xëy na jafe-jafe ci wàllu technique la, ñëwaat ci kàllaamay Kocc.
Aca ñu waxtaanee France football bi foofu saa si tembe. Paris dañu ko mën a 2 bal si 1. Dijon moo ko mëneegum. Gana Gueye nga cay doxal, Cavani dugg na fekki Icardi ak Mbappé, ñoom ña ngay laal ak Di Maria.
Thomas Tuchel jaaxle na de.
Tuchel ngay doxal, mu ngay jéem a Waaye des na 15 minutes te dafay taw foofa ca France saa si tembe, moo tax jongante ba tar ca ñoom.
Waaye nag jaaxle na.
Ña nga cay dem. Suba Marseille mi ne ci ay xat-xat dina laale ak waa Lille, ca Vélodrome lay nekk. Foofu moom gagné mbaa ñibbisil xafaar lay doon ci ñoom. Angleterre dinañu yeggal itam seen fukkeel bi journée ak benn ne programme ga Bournemouth mu ca laale ak waa Manchester United, Liverpool ak waa Aston Villa, West Ham laale ak waa Newcastle, Manchester City ak waa Southampton, Watford moom dina laale ak waa Chelsea. Ca équipe bu Italie ña nga ca seen fukkeel bi journée ak benn. Suba programme ga AS Roma ak Napoli bu Kalidou Koulibaly noo dee laale, Inter Milan ak Bologna ñoo dee jongante foofee. Buñ ca noppee Torino daje ak waa Juventus de Turin. Seydou Nourou.
Maintenant.
Yemb na.
Jaajëf Malal Diagne Junior. Mbokk yi, kon foofu la ñu yem ci xibaar yi. Laata ñu tàggu, ñu fàttali lu ci gën a
L'homme à Ziguinchor, RFM, le journal, voici les titres.